Naa sama rakk. Assane Diouf.
Viviane Sophie.
Merci.
Sénégal.
Waaw.
Assane Diouf.
Maa ngi nii si
Sama sœur dëgg ngi nii nag.
Kontaan naa.
Kii moom sama sœur. Xam nga, Yàlla moo ñu boole. Xam nga, depuis États-Unis, premier appel téléphone am ci Facebook bi. Xam nga, ba tey jii, xam nga, amul benn yoon boo xamante ni bokk na ci nit ñi nga xamante ni dañ lay wax chaque jour rek maa ngi sa ginnaaw. Waaw, moom chaque jour mi ngi sama ginnaaw. Mu boolewu ci wax, boolewu ci dara. Nit ñi nag jiiñ nañ ko lu ne. Xam nga, sosal nañ ko lu ne.
C'est pas grave.
Mais terewul, xam nga, mi ngi ci xeex bi ba léegi. Moo ñëwoon tey garage seet si ma. Xam nga, xam naa du yàgg Sénégal, mais xam nga, Yàlla na ko Yàlla dimbali. Xam nga, dimbali njabootam, yàggal ko suñu kanam.
Amiin.
Ba coono yi ma ko teg yëpp ma teggil ko ko. Bu beneen yoonee bu ñëwee Sénégal da ngay ñëw, da ngay ñëw.
Benn coono, wante bu duggati kaso rek, bu duggati kaso.
Non, du ma def.
Macky Sall, wax ko lu la neex, wax ko lu la neex, wax ko lu la metti, lu metti Sénégalais, wante bu ko saaga.
Khalifa loolu la ma wax. Incha Allah.
Voilà, parce que moom dooleem mooy ñu saaga ko, mu dugal nit ki kaso. Bu ko Ñu noonu maa ngi nuyu ñëpp, Codé Diagne, Assane, kii Ousmane Sow, yéen ñëpp maa ngi leen di nuyu.
Incha Allah.
Kontaan naa lool. Assane daal mu ngi si jàmm, mu ngi si salaam. Voilà, mu ngi fi yore affaire am, ah, mi ngi fi yore garage am, franchement, macha Allah. Kontaan naa, kontaan naa trop si Assane. Merci.